بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. وبعد مدد أخرى الحضرات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñu ngi nuyu mbooleem kilifa yi nga xam ne ñi ngi teew fii pour tatagal xalifa al aam li saaxibil faydati Mawlana Cheikh Mouhamed El Mahi ibn Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu an salafi wa baraka fil xalaf. Ñi ngi nuyu monsieur le maire, di nuyu préfet, waaye di nuyu Abdourahman Ndaw mi nga xam ne gannaaw Yàlla moom la Yàlla baaxee may ko bés bi nga xam ne amul sikk ne yawmu min ayyaamillaahi, bés la ci bési Yàlla yi. Yàlla ko ko jagleel, may ko ci itte yi nga xam ne jiitu na tey, itte yooyu jiitu ak xidma yooyu jiitu moo ko may sëriñ bi ñëw ba fii ànd ak ay rakkam, ànd ak i doomi baay taxam, ànd ak i muxaddam yi, ànd ak Medina yépp. Ndax ku teewul rek am na ku teew koo xam ne mooy yow yaay moom. Loolu nag sant Yàlla lañ ci war a def. Ñun ñëpp ñi ngi sant Yàlla mi nga xam ne Yàlla may nañu ñi ànd ak sëriñ bi teew ak moom ci jotaay boo xam ne jotaay yi nemmeeku taalibe yi ak ñi nga xam ne ñi ngi am kóllëre ak Mawlana Cheikh radiallahu anhu, waaye ak mbooleem soppe yi ñi nga xam ne fekk si nañ leen ci barab bi, nga xam ne ñi fi jot a wax yépp ku wax rek danañ xeeñtu ci waxam luy tegtale mbëggeel ak yàkkamti woon jotaay bi Yàlla maye ko, muy jotaay yi ñoo xam ne dañoo bëggante ngir Yàlla tabaraka wa taala, te loolu mooy lislaam. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne Yàlla wax na ci xadiisul qudsi yi ne sama mbëggeel man Yàlla war na ñeexal ñi nga xam ne dañuy bëggante ngir man. Xoqat mahabbati lil mutahaabina fiya wal mutazaawirina fiya wal mutabaazilina fiya wal mutasaddiqina fiya wal mutajaalisina fiya. Sama mbëggeel man Yàlla war na ñeexal ñi nga xam ne dañoo bëggante te man Yàlla man maay sabab bi bëggante googu. Dañuy ziyaare ante te man Yàlla maay sabab bi ziyaare ante googu. Dañuy jokkalante seen alal ci man, di saraxe seen alal ci man, di jékkihaale ci man. Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu bu mu nettali xadis ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne juróom-ñaar ñi nga xam ne yonent bi nee na Yàlla dana leen keral ci ron keri arasam bés bi nga xam ne kenn amut ker lu mooy moom Yàlla tabaraka wa taala. Dafa wax njiit lu maandu ak ndaw loo xam ne dafa sosu ci topp Yàlla, ak koo xam ne jigéen ju rafet ju am askan daf ko oo ci boppam mu ne ko dama ragal Yàlla, ak koo xam ne dafa wéet di ñaan Yàlla ba ay bëtam taa ak ronkañ, ak koo xam ne xolam a ngi aju ci jumaa ja, julli gum julli rek mu ngi waajal ba ca war a tegu, ak ñaar ñoo xam ne dañoo bëggante ngir Yàlla tabaraka wa taala, ak koo xam ne dafa dundale ci ndeyjooram Nëbbu ko ba càmmooyam xamu ko. Bàyyi nag radiallahu anhu mu ne lii xadis bi wax yépp, li ci gën a foor te gën cee yomb mooy ñaar ñu bëggante ngir Yàlla tabaraka wa taala. Mu teg ci ne arjama arjuhu li nafsi wa li ashaabi. Mu ne lim gën a yaakaaral boppam, gën koo yaakaaral ay taalibeem, mooy xadis jooju wax ne ñaar ñoo xam ne dañoo bëggante ngir Yàlla. Sabab bi mbëggeel googu moom moo may Seyd Abdourahman mu bëgg sëriñ bi ñëw fi, Yàlla yombalal ko ko noonu ci ñëw googu. Muy loo xam ne dana may ñu bari occasion ñi mën a gis sëriñ bi, ziyaare ko, saafowanteeg moom, bokk ak moom, nokkiyaale ak moom jaww ji nga xam ne jaww la goo xam ne ku ci nokki mën nañ laa yaakaaral la xadis ja wax: humul qawmu laa yashqa bihim jalisuhum. Nit lañ ñoo xam ne ku toogaaleeg ñoom doo texee di ba mukk. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne masalu jalisi saalixi wa jalisi suui ka baa'i miskin wa naafixi kiir. Fa baa'iu miskin imma an yuxdika aw tabtaaca minhu aw tajidu minhu riixan tayibatan, wa naafixu kiir imma an yaxriqa siyaabaka aw tajidu minhu riixan xabisatan. Yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na melow jékki xaale bu baax ak jékki xaale bu bon mu ngi mel ni kuy jaay parfum ak koo xam ne dafay lakk këriñ. Ki nga xam ne dafay jaay parfum, benn mu may la ci, mbaa nga jënd ci, mbaa nga am ci xet gu neex, maanaam xetu ci jàll. Lakkkat yi këriñ bi nag, benn mu lakk say mbubu walla nga jëlee ci xet gu naqadi. Kon bu ñu Yàlla mayee jotaay boo xam ne benn la ci jotaay yooyu, loolu dañ koy sant Yàlla. Saxaaba génn na jëm ci dëkk, yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon wax mu ngi ci saxiix Muslim, Yàlla yónni malaaka boo xam ne melow doomi aadama la ñëwee, ne ko foo jëm? Mu ne ko ci dëkk sàngam. Koy seeti? Mu ne ko diw sàngam. Ndax dangaa seq ak moom alal joo bëgg mu yokk? Alaka alayhi min nicmatin tarubbuha? Ndax dangaa am alal ci loxoom boo xam ne business boo alal ji bëgg mu yokku? Mu ne ko déedéet, waaye dama koo bëgg rek ngir Yàlla. Mu ne ko man mii yonente bi Yàlla laa ci yow, Yàlla moo mu yónni pour xamal la ne moom Yàlla tabaraka wa taala bëgg na la ngir bëggeel googu nga xam ne bëgg nga ko sa mbokk ci Yàlla. Sababi mbëggeel googu moo tax sëriñ bi génn ñëw fii pour saafanteeg taalibe yi, gis leen, fàttali leen Yàlla, delloo leen ci Yàlla tabaraka wa taala, encouragé tim ñi nga xam ne ñi ngi ci yoon wi di góorgóorlu di liggéey, mu wan leen ne xam naa ne yéen a ngi liggéey, ñi xam ne mu ngi leen bàyyi xel, xam ne tim ndokkeel ki nga xam ne moo waral bés bii, monsieur Abdourahmane Ndaw, nga xam ne waxut ne man ndaw laa, waxut ne douanier laa, waaye dafay wan ne taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu la. Ndax bàyyi lim melale ay taalibeem: wa asgaru atbaa'i bari'un min ashirki, ki gën a ndaw ci samay taalibe yi dañ na ci bokkaale Yàlla. Kon buuxante bi fan la? Moom dafa wax ne mu ne julleeg or, ndaw yeeg jigéen ñi mun nañ ko. Liggéey góor mooy fexe ba def loo xam ne nii nit ñi dañ ciy jëriñoo. Mu indi xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne al muminu al qawiyu xayrun wa ahabu ila Allahi min al mumini daif. Ku gëm Yàlla ku dëgër moo gënal Yàlla ku gëm Yàlla koo xam ne nii dafa doyadi. Bàyyi nag mu ne ku gëm Yàlla ku dëgër mooy man taaddaahu xayruhu ila gayrihi, mooy koo xam ne xiwam fexe na ba mu jéggi ko dem ci moom. Ndax Abdurahman mun naa dem ziyaare sëriñ bi moom kenn, gis ko mu ñaanal ko moom kenn mu dem. Mënoon naa am tim ci oyof ak sëriñ bi mu oo ko mu ñëw ñaanal ko dem, waaye daf ne képp kuy sama mbokk, képp ku bëgg dëgg ci gox bi, ñi nekk ci yoon wi sax bëgg naa ñi gis sëriñ bi mu gis leen, ndax am na gendeeku yoo xam ne kum gendeeku Yàlla jéggal la. Cheikh Ibrahima radiallahu anhu mu ne Cheikh Ahmed Tidiane bi mu xamee ne ci taalibeem yi Yàlla def na ci ñoo xam ne ku leen gis Yàlla xaraamal sa jëmmu safara, looloo tax mu defal ñu jotaay wasifa, ñi jàkkarloo di xoolante, ngay xool diw mu lay xool, mën naa am moom ci ñooñu la, mën naa am yow ci ñooñu nga, ku nekk texee ci moromam.
Bëgg gendeeku boobu am fii moo tax mu ñaan ba sëriñ bi ñëw. Waaye ku nekk xam na ne sëriñ bi waxtoom xat na, ay itteem bëri na, waaye waxtu wi lum xat-xat dara xatalu ko lu may liggéey ci tool bi nga xam ne moom la fi Mawlana Cheikh Ibrahima radiallahu anhu bàyyi. Te tool boobu gépp koo xam ne nii yaa ngi ci nekk doo am mukk fay noppaloo, ndax am na benn journaliste boo xamoon ne daf koo laaj nekkoon lan mooy sa philosophie ci àddina, ci dund, mu ne mooy sukkandiku ci Yàlla ak thiqa al mutlaqa bil xaqi tabaraka wa taala maa bazli aqsal juhdi fi adaa il waajibi. Ba ko journaliste saoudien boobu laajee ne ko yow ndax am nga philosophie, lan mooy sa philosophie ci àddina, nan nga jàpp ne noonu la sa àddina war a doxee, dafa wax ne mooy dañuy sukkandiku ci Yàlla, dëgërloo Yàlla, dëgërloo bu mat sëkk, bu doyloo ko doyloo bu mat sëkk, ànd ak nag joxe lépp loo xam ne nii war nañ koo def pour def li nga xam ne nii moo ñu war. Xam nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na toog di dem di ziyaare saxaaba yi, di ñëw ci seen kër yi di leen fekk. Tànk yooyu rek mooy tànk yi nga xam ne moom la sëriñ bi jug di dox. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko kattan, Yàlla may ko wér, Yàlla may ko tal, Yàlla it may taalibe yi tawfiq ba nga xam ne junj bi nga xam ne moom la leen di junj, di leen wax ne yooni Mawlana Cheikh Ibrahima radiallahu anhu du lenn lu may yoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàpp ci téere Yàlla bi, jàpp ci sunnatu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, di tudd Yàlla suba ngoon, di góorgóorlu, di liggéey, di ut lu dagan. Ndax bàyyi xamaloon nañu, waxoon na wax ba nga xam ne kën suusi moo ko waxoon: nahnu saadatul malamatiya kullu zi xirfatin fi xirfatihi. Ñun ñooy sangi malamatiyatu yi, borom métier bu nekk mu ngi ci métier am, commerçant bi mu ngi ci commerce am, douane bi mu ngi ci douane am, keneen mu ngi ci beneen liggéeyam, waaye terewut ku nekk ñu ngi ci loolu, waaye ku nekk ngi dox jëm ci Yàlla, dox ba mu waxoon: yasiruuna seyran fil majalisi faajaban bi seyri julusin yushbihuna sukura. Yal nañu Yàlla déggloo, topploo ñu, ndax sëriñ bi fu mu génn dana waxtaan ak taalibe yi, delloo leen ci Yàlla, wax ak àddina, wax li nga xam ne moo xew ci jamono. Ku nekk bàyyi sa xel ci message yooyu, ku nekk xam ne message bi ci yow la jëm, bala ngaa jàpp ne diw lay wax ak wala keneen lay wax ak. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla boole ñu nangul ñun ñëpp, Yàlla xiir ñi ci li nga xam ne mooy muraadu Cheikh. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.